Ahmed Alimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Président de la République def na discours à la nation, def lu ñuy woowee grand oral 31 décembre bi ñu génn. Sama naataango bi di journal Le Soleil, bi mu xoolee discours boobu, bi mu doglee face à face diggante président ak journaliste yi, mu ne: ah, lii gàcce ngaalama, virage d'espoir. Waaw, espoir am na ci 2021 bi. Sama naataango yokk ni président Macky Sall répond na ci question yi. Waaw, ci wàllu décentralisation, nee na daanaka ville dañ ko dépassé, leneen lañu war a créer. Ci wàllu institution, suñu régime politique bi lu équilibré la. Naka noonu emploi jeunes yi, nee na dina ci def lu man ci wàllu joxe xëy, su ko defee immigration clandestine jeex. Nee na dina wuti vaccin bi par A ou par B, même bu fekkee di cher na. Code de la presse, décret d'application yi, premier conseil des ministres dañ koy signé. Ci wàllu éducation sexuelle, polémique bi, président nee na loolu bu kenn sonal ci wàllu woowule, kenn du indi fi ay affaire homosexualité ci livre wala ci yeneen. Moom wax na du ci waxaat. Nee na pour loolu yëpp, journal bi ne: ah, lii de moom jàpp naa ni virage espoir la. Sama naataango quotidien privé bi ñu jëlee seen xalima ne: ah, yow espoir nga gis, ñun gisuñu loolu, ñun leneen la ñu gis. Ñu laaj sama naataango bi Sud Quotidien moom lan la gis. Sama naataango bi Sud Quotidien ne Macky Sall cautionne le projet et nargue l'opposition. Daanaka ci wàllu suppression des villes, dindi ville yu mel ni Dakar, daanaka dafa nargué opposition. Ku nekk xam na opposition bi d'accord rek li nu mel. Kon wone nee na leen waa yéen nee ngeen d'accord, man d'accord na, man mii dogal loolu lay def, mooy daanaka forcé barrage. Sama naataango bi yokkaat na ni ci wàllu éducation sexuelle, daanaka sama naataango nee na ah, ci wàllu wule dafa clore débat bi. Sama naataango yokkaat ni ci wàllu nag président génn ci Conseil supérieur de la magistrature, bàyyi magistrat yi doxal. Sama naataango ne ah, président nee na foofu lay toog, du fa bouger mètre. Sama naataango bi Walf Quotidien ne ah, yow Soleil gis nga espoir, yow espoir nga gis, man gis naa loo xamante ni daanaka yenn ni daf koy bañ, mu ne amul, yenn ni sax bu tàgg boppam. Déni ak autoglorification, man loolu laa gis ci Macky Sall lu mu wax ci wàllu mandat bi ba léegi ni leerul ni wii nii non ci la nekk. Sama naataango yokk ni ci wàllu suppression des villes, fu mu toll nii avant idée la woon, tey jii projet la, daanaka yëf yi taxaw na. Président loolu la bëgg, da koy def, man loolu laa gis. Naka noonu ci wàllu code de la presse, daanaka beneen promesse boo xamante ni wax na ko, nee na premier conseil des ministres loolu lay def, ñu koy xaar. Sama naataango bi journal L'Observateur ne ah, exercice bi de bu dee yàlla tax ñu wax, man gis naa ni président Macky Sall passé na ko, daanaka bu doon examen de jàll na ko, ndaxte ku nekk gis na Macky Sall nu mu comporté au jour boobule, daanaka loo ko laaj am na ci réponse. Sama naataango journal L'Observateur jox nag parole kii di Momar Thiam, nekk expert ci wàllu communication, laaj ko moom naka la gisee prestation Macky Sall bi. Mu ne ah, man de gis naa Macky Sall boo xamante ni daanaka du reculer, man loolaa gis, buggul benn yoon changer lu fi ne, indi ay coppite ci wàllu institution yi, wàññi yenn pouvoir yi. Man gisuma Macky Sall boobu, man gisuma ko de, man lu ma gis Macky Sall bu fort, loolu laa gis ci sama listika. Ma naataango jox parole Vox Populi, ku ne man de loolu yëpp gis naa ko de, xëy na sax lu ngeen wax noonu neew ma amul, waaye man lu ma gën a metti mooy jour boobu mooy président Macky Sall daanaka depuis 20 heures mi ngi ci télé di wax rek moom kese. Waaw, moom kan la bëgg a noyé, daanaka kan la bëgg a noyé, nañ waxante dëgg, depuis 20 heures ba presque minuit yooyu kese, 4 heures de temps, loolu mooy lan? Man loolu mooy sama problème. Man naataango loolu la wax. Le Quotidien jël xalimam ne ha, man de 2020 ñaan nañ mu dem ci jàmm, mu am 2021, waaye de 2020 ak 2021 nu ma gis nii de bëriwul changement, ndaxte ku nekk xam na coronavirus mi ngi fii, malgré ñaan yi, malgré lu ñu wax yëpp, mi ngi fii de di def lu muy def. Dafa mel ni daanaka coronavirus bi du ñu def cadeau ci 2021 bi. Beneen koo xamante ni deful cadeau Macky Sall mooy Karim Wade. Wow, Karim Wade bind na lettre ouverte boo xamante ni daf ko envoyé fu mu nekk foofu ci Qatar, envoyé ko fii ci Sénégal, ne yow ab Macky Sall, man du ma la jox cadeau bu ne, cadeau salé laa lay jox, ndaxte jàpp naa ni liggéeyoo, yow ak sa nguur gi, yow ak sa clan, yéen a di buur di bombi. Naka noonu yéen waa juge CREI yi, daanaka tey jii man amatuma benn respect ci yéen, ndaxte ku ne gis na seen liggéey, da ngeen ma jugé, def lu ngeen di def, toog yor seen dossier, kenn gisutul leneen. Sama naataango Vox Populi ne ah, Karim waxati, ah, Karim waxati na te mi ngi tukkuwaat président Macky Sall. Ci wàllu nag CREI bi, sama naataango Walfadjri ne ah, nañ ko ñaan, nañ ko ñaanal, ndaxte fu mu toll nii président Macky Sall ci yoonu supprimer CREI la nekk, ndaxte ku nekk dégg na ko ci discours bi mu def, nee na lu mu bëgg mooy parquet financier. Waaw, boo indee parquet financier looy doyati CREI? Sama naataango ne man waxoon naa leen ko, ndaxte man bi ma déglee Mimi Touré temps yële bi mu ko waxee ne ah, daanaka CREI yi dafa caduc, ah, man ci laa xam ni daanaka dañ koy supprimer, dañ koy supprimer. Sama naataango bi di Vox Populi xëy nag wax ci leneen, waaw, ci flashcard yi, lu ñuy woowee flashcard. Sama naataango ne ah, loolu ngi jaabaa jógee ci l'école yi, waaye nag nguur gi jóg na ci Yor karawaas ne ku flash ka ma flash ka la. Sama naataango ne ah, loolu la nguur gi wax de, ministère de l'Éducation nationale fooyatul ci wàllu flash ka. Nee na nag koo xamante ni def nga li nu mel, boo moyul di nga am problème, ndaxte mi ngi xaar képp koo xamante ni génnee na ay données personnelles nitu jàmbur, bu yeboo nga préparé ndaxte loi bi dina dal sa kaw. Ma naataango yokk ni fu mu toll ni sa nguur gi mi ngi xool nu muy saisir Facebook ngir mi ngi xool nu muy saisir Facebook, su ko defee ñu mën a bloquer publication yooyu le. Sama naataango bii di journal Record wax na ci 17e journée Premier League ci Angleterre. Nee na nag Chelsea ak Manchester City, képp koo xamante ni perte nga, ah, di nga am problème de, malheur au vaincu. Loolu la sama naataango wax. Sama naataango bii di journaliste Stade Quotidien waxaat nag ci choc Chelsea ak City. Nee na nag Tottenham sous pression la nekk. Sama naataango bii di journal Sunu Lamb wax nag ah, Modou Lo mbër la de, écurie Rock Énergie moom moo ko yor. Nag boo xoolee bu baax, Rock Énergie Modou Lo kese la. Sama naataango ne ah, ci ñetti saison yi ñu génn nii, performance sportive Rock Énergie daanaka deful ndam. Gannaaw kii di Modou Lo, boo xoolee bu baax, ñeneen yëpp defuñu fa jàlloore. Ci 50 combats yoo xamante ni jot nañ ko bëree, 20 victoire kese lañ am, 30 yëpp défaite la. Jërë ngeen jëf.
Universel Pousse.